Abonné leen ci seen site bi di Baye Baye TV te bu leen fàtte bës cloche de notification bi, ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo am ci nu mu gën a gaawee. Baye Baye TV, la chaîne leader.
Baye Baye TV, la lumière du savoir.
Rahmatullahi wa barakaatu. Ñi nga xamante ni yéenay sëf sin bi di Baye Baye TV, la lumière du savoir. Tey ñu ngi fii di duñ dëkk di Kër Samba Rakhine Dramé, ab ziar di fi am, di ziare waa daayira Nasrul Iyana bu ñuy defal seen sëriñ bi Seydina Ousmane Dramé. Tey tombeeg le 14 juillet, alxames le 14 juillet, ñu toog si benn kenn ci membre daayira bi, sëriñ Youssoufa Dramé, parce que moom seq moom laaj ak tontu lu jëm ci ziare bi ak lu jëm ci daara ji. Kon sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk téléspectateur Baye Baye TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar bu baax, te di leen doole ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di nuyu waa dëkk bi yëpp, di si jëlee kilifa gi Alaaji Abdoulaye Dramé ak mboolem ñu topp ci ginnaaw. Di nuyu it xalifa Cheikh Baye Dramé mi nga xam ne mooy xalifa Seydina Alaaji Ousmane Dramé fii si kër Samba Rakhine Dramé. Di ñaan Yàlla yàggal ko fii te wéral ko, yàggal fa ay rakam. Di leen nuyu itam yéen seen bi nga xam ne mooy seen Baye Baye TV, di ñaan Yàlla jëmale ko ci kanam, incha Allah.
Mbokk mi, kon gannaaw ba nga nuyoo ba pare, ñu fas yéene dugg ci laaj ak tontu yi. Daayira bi, lan moo tax ñu sos ko ak ban année leen ko sos?
Waaw, daayira bi ñu ngi ko sos 2010. 2010 ak 2022 mu ngi toll ci 13 at, muy 13 ans. Ci lañ sosoon daayira bi. Li tax ñu sos ko nag mooy dañ fay jaar ba bàyyee koo fi, dund ak sëriñ bi loo xam ne xool nañ xool mënuñu koo fay, te buñ ko jéemee it duñu ko mën. Noonu nees koy def rek mooy fexe dajale waan mbokki taalibe yi, kenn ku ne ñu fexe jot la, wax la li nga xam ne moom lañ bëgg ci daara ji, bëgg suñu diggante ak sëriñ bi, muy fexe nos daayira boo xam ne dañ ci mën a jàppale daara ji. Waxuñ jàppale sëriñ bi de, nas daayira boo xam ne dañ ci mën a jàppale daara ji, man see jàppale suñuy mbokki taalibe yi nekk ci daara ji, te ñun ak ñoom ñu newoon fi ba bàyyee ko fi, suñuy rakk ñëw fi nekk fi. Loolu moo sabab daayira bi. Mooy nu nga ko waxee, daayira bi sëriñ bi moo ko tuddee woon daayira Nasru wal Ihana lil madrasati Seydina Alaaji Ousmane Dramé, noonu la ko sëriñ bi tuddee woon. Waaw, su ko defee 2010 ba léegi nag noo ngi ci di ci góorgóorlu, ànd ko mbokki taalibe yi, ànd ko jullit ñëpp, wax dëgg Yàlla. Ba tey jii, comme ni nga ko waxee sànq, di bisu ziyaar daara ji tombé le 14 juillet 2022, muy suurub alxames tey bii, muy bi ñu jullee ba sa cinquième suur, incha Allah, muy tey.
Léegi daayira bi 2010 bi léegi moom, lan ngeen fi taxawal nit ñi mën ci teg seen bët, ak ku bugg bokk ci daayira bi, nan lay def ba bokk ci daayira bi?
Waaw, daayira bi biñ ko tàmbalee depuis 2010 ak léegi, ñun bañ tàmbalee bees dañ naan ñëw rek, liñ dajale bi ñëwee jébbal ko sëriñ bi, ñu def ko ay at, ñu changé waat programme, ndax liggéey moo ni demee, boo koy tàmbali noo ci gën di demee rek di ci gën a am expérience, di ci gën a am xalaat yoo xam ne ni day gën a jëmale liggéey bi kanam. Ñu def ko ab diir, liñ dajale bi ñëwee jébbal ko sëriñ bi, mu ñaanal ñu, ñu dellu ci tool yi. Ñu def ko ab diir, ñu ne nag léegi comme que ñun dañoo jóg pour dimbale daara ji, war nañoo changer système boo xam ne daara ji dana ci gis boppam baax a baax, donte mu ngi ci gis boppam. Ñu ne nu ñuy def, bi ñu ñëwee, bi ñu amee lim bi nu mu toll ci xaalis, dañ koy xaaj, xool li nga xam ne moom la ñuy jël def ko ci enveloppe siyaare ko sëriñ bi, xool li nga xam ne moom la ñuy def sunu dépense, xoolaat li des ñu def ko ci keesu daara ji, di ko dundeek noonu, di ko defee noonu, di ko defee noonu ba mu dem ab diir, kees gi am lu am solo la ci am. Ñu demaat ci sëriñ bi ne ko nag dafa am lu ñu doon sàkku, ndax gis nañ ne daara ji barab bi xat na te bëgg nañ mu gën a yaatu. Sëriñ bi it maye ci ndigal, joxe pàkk bii ñu nekk. Bi mu ko joxee, toxal fi daara ji, maanaam fi dong yi tëdd la fi toxal, waaye jàngukaay ba fa mu newoon ca kër gu mag ba fii may waxee foofu la ne.
Ndax nee na jàngukaay bi duñu ko toxal, waaye jëmmi fi dongo yi fanaan di fi yeewoo mën nañ leen fi wutal pàkk ngeen tabax ko. Moo waral pàkk bi ñu tabax ko. Boo xoolee 12 néeg a ngi fi, 12 néeg yëpp néeg bu ne def nañ ko lépp terrasse la, defar ay douche, defar ay toilettes yu baax yu mucc ayib, karale ko. Nga xam ne boo fi ñëwee sëriñ bi donge ngay jàpp ne fi ñu nekk mooy kër sëriñ bi, dégg taaru gi ak rafet gi ak méngoo gu méngoo jamono. Sëriñ moom tëdd si néegam seng, man nga xam ne sëriñ bi joxoon na alxuraan gëddëm, joxoon na ko lépp. Ba tey boo ñëwee fi donge nekk di fi yeewoo, amul kenn ku dëkk dëkk bi di ko fi yeewoo. Loolu lépp taalibe yi jeexee nañ ko ci biir daayira bi, jeexee nañ ko ci depuis 2010 ak léegi ci wàllu tabax ak dëkkuwaay ak dund ak lépp ñu ngi ci def seen kéem kattan. Ànd ko jàmm yàlla yëpp nag, ndax daara jaa ngi ne gis nga ko, macha allah.
Léegi ñoo xamante ni ñooy seetaan seen bi di Babaye TV bëgg bokk ci daayira bi, nu ñu def ba bokk ci?
Waaw, ku bëgg a bokk si daayira bi de bokk si jafewul, ndax jëlal naa sax dongo yi ko sabab, waaye jëmmi sëriñ bi rek mi Seydi El Hadji Ousmane nga xam ne damay wax ne buñ doon jël àdduna li ci biiram bëgg ko koo fayee itam mënuñ koo fay te mënuñoo jot àq ba. Kon jëmmam rek ku bëgg bokk si daayira bi jëmmam rek war naa mën a tax nga bokk ci. Ku ci bëgg bokk mooy numéro téléphone bi, boo ñëwee boo ñu woowee ñu ne dem bëgg bokk si daayira bi, ñu ne bisimilah, daayira bi de lii rek la, lu jëmale daara ji si kanam. Leneen nag ñoruñu, amuñu beneen yitte loolu taxawoo daara ji si bonne condition, ñuy dund bonne condition, di am afiya, ndax taalibe bi jàng dafa war a am afiya, am tawféex, am xel mu dal, lekk bu suur, naan ba màndi, di tëdd fu baax, fu set, bu feebaree faju. Loolu rek moo ñu ñor. Te taalibe balaay mën a am njàng nag faw mu am loolu. Ndax fii gis nga ko daara ji macha allah, kenn xamul ñaata personne ñoo fi nekk, kenn yelwaani wut, amul yelwaan, amul dem fenn, jàng rek. Sëriñ bi jàpp ay ustaas yoo xam ne ak yéen lenn ci ay njabootam ak lenn ci taalib yi fi jànge nekk fii di jàngal xale yi bay macha allah. Fan yi rek ay xale yu bari macha allah tari nañ fi alxuraan, matagul sax 10 jours, te at mu jot loolu am fi. Kon daara ji macha allah mu ngi dox. Ku bëgg bokk daara bi sama numéro téléphone, waaw, kooku ci am boo wootee ñu ne la bisimilah, 77 414 28 81 mooy numéro bi. Waaw, ku ci bëgg bokk wala numéro doomu sëriñ bi Cheikh Baye 507 34 65 77. Waaw, ku ci bëgg bokk boo jaaree si numéro yooyu dañ la dugal wax la programme bi ak doxin wi, lu jëmale daal ci kanam rek moo ñu ñor. Waaw, loolu daal si lañ nekk.
Macha allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ba tey diiran boobu ñu ànd ak sëriñ bi ci liggéey ba 2020 mois de juillet, sëriñ bi le 9 juillet, waaw, ci biir mois de juillet, le 9 juillet sëriñ bi daal di wàcc liggéey. Ñu wàccee liggéey 9 juillet jeex, août ñëw, le 18 août ñu jëlaat beneen programme ci daara ji. Ñu ne daara ji de diis na ndax sëriñ bi dépassam diis na si daara te ba na fi njaboot gu sew, te amaana seen am-am ak seen doole yëg mën a demeegul noonu, te daara ji toll na loo xam ne sëriñ bi lu mu daan bëggee la, lu mu daan bàyyi xel la. Ba kàddu mi mujj ne sëriñ bi lu mu wax tudd daara ji, lu mu wax tudd daara ji. Ñu xam ne sëriñ bi daara ji am na ci mébét boo xam ne ëpp naay sàggane, ëpp naay bàyyi, ëpp nañu bàyyi suñu loxo. Ñu ne ni ñu def mooy nañ def daara Seydina Ousmane Dramé ci kanam. Weer wu dee le premier bu jot, le premier bu jot depuis le 18 août lañ ko tàmbali, dawal ci ay weer, mois de août jeex. Addiyee ba njëkk a joxe 133 000 la. Addiyee ba njëkk a joxe ci ba le 18 août jeexee rek, mois de août ba mu jeexee, weer ba si topp le premier ba 133 000 lañ joxe. Ñu def ko ba mois de juillet daaw ci tabaski bii lañ dajale ci daara Seydina Ousmane Dramé ci kanam ci durant le 18 août 2020 ba le mois de juillet 2021 bañ ko totalee mu ngi tolloon ci 2 206 000 francs CFA. Moom lañ joxoon ci atam li desoon ci 2020 ba 2021. 2021 bi daaw ba ñu siyaare ba noppi ñu commencé waat tabaski bi mois de septembre ba mois de juillet bii, le premier juillet bii jàll lañ joxe ci addiya ci diggante mois de septembre daaw bu mois de juillet bii ci 2022 lañ si joxe ci addiya daal Seydina Ousmane Dramé ca kanam. Xam ne weer wu jot le premier bu jot Lu mbokk taalibe bi dajale dugal ko sama numéro, ma wàccee ko xam ni mu toll, yónnee ko sëriñ bi muy Cheikh Baye, mu dimbali ko ci daara ji. Ndax Touba ci kanam am na, feneen ci kanam am na, ñu ne nañ def daara Seydina Ousmane Dramé ci kanam. Loolu liñ si jublu mooy bëgg daara ji gën a bëgg daara ji gën a dund bonne condition, gën a dund tawféex. Comme ni ma ko waxee sànq, taalibe bi jàng faw mu am xel mu daal, faw mu set, tey lekk ba suur, naan ba màndi, faw mu am ko, ndax fii amul xiif amul mar, macha Allah. Léegi durant loolu ak deux mois de juillet bi, li ñu fi génnee ci mbokki taalibe bi dajale ko ci daara Seydina Ousmane Dramé ci kanam toll na ci 2 781 850, toll na ko presque 3 millions mën na ko. Loo xam ne diggante mois de septembre daaw ak mois de juillet bi ñu nekk le premier bi, loolu la ñu joxe ci daara Seydina Ousmane Dramé ci kanam. Kon durant bi sëriñ bi wàccee liggéey mois de 2020 ak ba 2022 bi ñu ne, durant bi rek matagul 200 yi mat, man maa daanaka presque 6 millions mbokki taalibe yi ak jaami Yàlla yi jaay nañ ko si daara Seydina Ousmane Dramé ci kanam, di ko yónnee ci daara ji weer wu jot dund. Loolu it foofu ñuy leeral ko, xam ne daara ji am na gaa yoo xam ne ñu ngi si volontaire heure bu nekk di si dugal seen loxo, di si dugal seen man-man, di leen Yàlla sédd ñu di si def ko si daara ji. Te su may lim du ma dajale, ndax ñi jël seen alal di ko fa dugal kenn xamul nu mu toll. Fii ba Amérique am na ko ñëw Cheikh Aliou Ndiaye, kooku moom mënuñoo wax jëfam ci daara ji ndax ëpp nañu doole. Weer wu jot li mu fiy dugal lu mu néew néew dana mat 15 saako ceeb, te saako ceeb bu ne calcule ko 20 000 francs ba mu def 15, 300 et quelques mille, te loolu gën a tuuti ci li mu ci dugal. Siyaare bii ñuy def tey jii, nagu siyaare bi nag wu mu xoollu ñu won ko ñu envoyé ko muy dafa tuuti, wutale mu gën a mag, moom it noonu la ko defee ren, yëkkatiwaat enveloppe bu am solo, yëkkati ceeb bu bari ne ma maa ko def ci bésu daara yi. Ak ñeneen mel ko ci mel ni Serigne Cheikh Tidiane Dramé ko Serigne Dara ak ay rakam, Alaaji Cheikh Mbacke Kan nekk ci Amérique, moom it macha Allah taxawaay weer wu jot dana jëlee participation yónnee ko daal Seydina Ousmane Dramé ci kanam. Ak si Mouhamadou Moustapha Touré bu ko Alaaji Mouhamadou Lamine Touré, moom it kasaalika na ko noonu. Serigne Alaaji Ndiaye nekk ci Touba Italie ak ñeneen ñeneen ak ñeneen xam ne bi ñuy lim duñ matal, ñoom it seen loxo du denc ci daara ji. Kullu yow min waxtu weer wu jot seen addiya danañ ma ko yónnee, ma yónnee ko sëriñ ak mbokki taal bi fi jaaroon ñëpp rek. Loolu it kon nga mel na ni diggante 2020 ak 2022 bi li fi mbokki taal bi dugal daal Seydina Ousmane Dramé ca kanam lu mu néew néew mu ngi bëgg a mat 6 millions ci daara ji. Loolu it beneen liggéey la bu nekkaat ci biir daara ji, te bokkut ak suñu cotisation yi nga xam ne weer wu dee dañ koy dajale, bu weer bu at mi jeexee ñu ñëw def suñu siyaar. Ndax fi ñu toll war nañu jël suñu enveloppe nag ci bés bii jébbal ko sëriñ mu dolliwaat ko ci liñ ko doon jàppale ci daara ji, mu lépp dellu ci daara ji. Loolu daal ci liggéey boobu lañ nekk Seex.
Sëñ bi macha Allah, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, tontu yi leer na macha Allah. Yal na Yàlla gën leen a kàttanal, Yàlla mën may leen fan, may leen ñu ko mën a joxe ci barke Alxuraan karim. Kon ñu ngi leen jaajëfal yéen ñoo xamante yéenay suivre seen bi di Baye Baye TV. Dañuy continuer liggéey bi, cérémonie officielle bi mu ngi nii di waaj commencé, lépp lu fi am dañ leen ko dëgtal. Di leen ñaan ngeen gën a abonné te ngeen bës cloche notification bi, mooy tax vidéo bu ñu jot, vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci saa si. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné leen ci seen site bi di Baye Baye TV te bu leen fàtte bës cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo am ci nu mu gën a gaawee. Baye Baye TV, la chaîne leader.
Baye Baye TV, la lumière du savoir.